Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Beneen bi nga xam ne bokk na ci yi ma gën a jaaxal, yi ma gën a jaaxal mooy Oustaz Hady, audio yi mu def nii yëpp dégg nañ ko lool muy tudd Imaam Shafii, donte danañ gën a ñëw sax si Imaam Shafii ndax lam koy askanele loolu du madhabam, waaye dinañ si ñëw. Dañ ko dégg lool muy tudd Imaam Ahmad ak Imaam Shafii, waaye dégguñu ko benn yoon mu tudd Imaam Malik, dégguñu ko benn yoon mu tudd Muxtasaru Xalil, dégguñu ko benn yoon mu tudd Risalatu ibn Abi Zeydin al Xayrawaani.
Boo demee, tabaarakallaahu, boroom xam-xam bu ñu tuddee Xilaal wax na ci téere bu ñu tuddee Jaami, ci bunta maanaam qiraatul Qur'aan indal qubur, mooy wax ne Abbas solo nañu, maanaam Abbas mooy Muhammad ad-Dawriyu, moom mu ne tamit Yaxya solo nañu, mu ne Mubashir alxalabiyu solo nañu, moom mu ne Abdurahman Ibnu Ala solo na ma, solo nañu jëlee ca baayam, mu wax ne su ma dee ba ngeen tëral ma ci biir bàmmeel bi, waay waay wax leen ne bisimillahi wa ala sunnati rasulillahi, ngeen sotti sama kaw suuf. Bu paree maa ngi leen di ñaan na ngeen jàng ci sama bopp bi, maanaam xubbeeg suratu Baqara. Ñu ne ko lu tax? Mu ne dégg naa Ibnu Omar ci boppam mu dénkaane woon ko, te moom ab sahaabi la, lu mu dénkaane loolu dara nga ca. Kon man mii maa ngi dénkaane ngeen defal ma ko. Moom lañ waxoon, maanaam moom la Muhammad waxoon Imaam Ahmad, ba taxoon moom mu jàppoon ne loolu man tax mu dëppaat. Naka noonu tamit moo tax ma ngay wax ne Mualla ibnu Abdurahman mu ne Imaam Ahmad da ko doon weddi, nekkuñ suul kenn waru laa jàngal dara. Booba nag jotutoon asar bii bu dëgër bii, gannaaw si gi la arrière, bokkutul ñu koy weddi, mais ña koy saxal ci la bokk. Boo jëlee ku mel ni Imaamu Shafii, borom xam-xam bu mag boobu, Hasan ibnu Salah asa Faraani yu, mu ne maa ko laaj, man mii maa laaj Shafii yu jàngal néew ku dee ñu suul ko ci xabroom, ñu jàngal ko alquran ci xabroom, ndax daraa ngi ci? Mu ne ko dara néew ci. Moo ne sa'altu Shafiiya anil qiraati inda al qabri fa qaala la ba'sa biha. Imaam Shafii ko mun dara néew ci. Shafii yu taabii taabii la, ku ko gën a xam lislaam, ku ko gën a xam diine. Ba tey tamit Imaam Ahmad sax solo na ko, saxal na ko, da ko doon weddi, bañ ko defalee lii d'accord na ca. Kon ku génn àdduna nga jàngal ko, dara nekkut ci, dara nekkut ci. Hadis yi yëpp ma waxal la kon, asaar yi yëpp ma waxal la kon, tabaarakallaahu dafa koo saxal, waaye gannaaw asaar yi danaa la indil hadis bu ko saxal.
Waaw oustaz, mbaadu daa am looy nëbbu ñi nga xam ne ñoom ñoo lay déglu? Loolu laa jàpp de, ndax yow xam nga ne réew mi ci ngiru Imaam Malik la ñu nekk. Suñu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ngay layee di wax ne kenn rawul leen ci diina, te loola danañ ci ñëw, ñooña ci ngiru Imaam Malik lañ nekkoon, Xalil lañ doon jàng ak risaala ki njaboot ga. Waaw, lu tax tuddoo Imaam Malik ci sa biir waxtaan wi yépp ngir nga waxal nit ñi lan mooy ngiru Imaam Malik ci jàngal ku faatu alquran? Lu tax tuddoo Xalil? Te Xalil moomu kat di lawal doon téere boo xam ne bu ñu naw la, ñu di la dégg ci say fatawa lu bari nga di ko layee di ko tudd. Tey lu tax tudduloo ko yaa ustaaz? Ah, damaa jàpp ne ustaaz daal am na lu muy nëbbu ñi nga xam ne nii ñoom ñooy déglu katam yi. Kon il faut ñu dellu ci ngiru Imaam Malik, ñu seet ba xam lan la boroom xam-xam yi nekk ci ngiru Imaam Malik lan la ñu wax ci masala moomu. Su ko defee ñu seet ba xam ndax ustaaz daa am lu muy nëbbu wala nëbbul dara. Ci Muxtasaru Xalil, mbokk yi, Xalil dafa wax ne wa qiraatun inda mawtihi ka tajmiri daari wa baadahu wa ala qabrihi. Xalil dafa doon konte yi nga xam ne dañ koo sib ci dëj, Mu konte si ñett, maanaam mu tere jàngam alquran, jàngal ku faatu alquran ci ñetti bërëb. Ndeke toone loolu Oustaz Hady da koo nëbbu ñi koy déglu. Duma mun a wax ne xamu ko, ndax dañ koy dégg muy tudd ay texte si Xalil. Kon li ñuy mën a gëm mooy xam na ko, waaye wax ko da koo arrangé wut. Xalil ne niki noonu jàngal kii sukuraat inda mawtihi, bam nekkee ci sukuraat ngay jàng alquran, moo xam Yaasin la wala leneen lu dul Yaasin, nee na loola dañ koo sib. Niki noonu it mu ne gannaaw bu mu faatoo it jàngal ko alquran, loola dañ koo sib. Waaye dem ca bàmmeel ba it di fa jàng alquran, moo xam Yaasin la wala mulki la ak lu mu mën a doon, Xalil nee na loola dañ koo sib. Ba tey Oustaz Hady, ñu ngi ci yow, ñu ngi ànd ak yow ci biir ngiru Imam Malik, ci sharh muxtasaru Xalil bu Alxirashi dafa wax ne wa ashaara bi qawlihi wa ba'dahu aw ala qabrihi ila anna alqiraata laysat aydan mashru'atan ba'da almawti wala inda alqabr li annahu laysa min amali salaf. Kooka ba muy sharx li Xalil wax ne wa ba'dahu aw ala qabrihi, mu ne Xalil de li muy junj fii mooy ne jàngal ku faatu alquran, moo xam jamono ba muy faatu la wala gannaaw bu mu faatoo la, mu ne loola du wut lu ñu yoonal. Mu ne lu tax? Mu ne ndax daa bokkul sa jëfi mag ña, yonent bi daanu ko def, saxaabaam ya ridwanullahi alayhim itam daanuñ ko def. Ba tey mbokk yi, ci biir ngir Imam Malik mi nga xam ne Oustaz Hady nangul wax dara lu si jëm, mu ne wa fi nawaadiri wa ziyaadaat, si téere bu ñuy wax Nawaadir ak Ziyaadaat, te Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani bind ko, di borom xam-xam bu mag boobu bind risaala, mu ne wa qaala fi lmajmuati Ibnu Nafi an Malik wa Ashhab anhu fi lutbiya laysa alqiraatu indahu wal ijmaaru min amali nnaas. Mu ne ci majmua solo nañ jëlee ci Ibnu Nafi, mu jëlee ci Malik, mu ne am na ci utbiya tam beneen riwaaya boo xam ne ci Ashhab la jógee, ñu jëlee ko ci Imam Malik. Imam Malik ne laysa alqiraatu indahu, wala ñu daal di ne laysa alqiraatu indahu wal ijmaaru min amali nnaas. Jàng alquranul karim ci ki nga xam ne moo nekk ca sukuraat ak it di cuuraay néeg ba, nee na loola bokkut ci jëfi nit ña. Te xam ngeen ne Imam Malik fu mu nekkoon mbokk yi, Imam Malik Madina la nekkoon. Madina la ëpp ci saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofu lañ doon dund. Jëf yañ daan def dañ ko daan toxalante jiilan an jiil. Imam Malik dund biir Madina, gisul benn yoon nit di faatu ñu naan nañ jàng alquran ca Yaasin sa bopp ba wala mulki sa tànk ya. Bu ñu ko robee ba noppi it gisul benn yoon ñuy wax ne nañ ko jàngal kaamil. Loola tax saa yuñ ko ko laajee dafay wax ne loola bokkut min amali naas, maanaam la ma fekkoon nit ña di ko def man waa Madina, nee na loola bokku ci. Ci risalatu Ibnu Abi Zeydin al Qayrawaani, xam naa Oustaz Hady xam na risala, waaye daal daa mel ni daal arrangé wu ko rek mu tudd ko. Ci risala luñ fay fekk mu ne wa arxasa baadu al ulamai fi alqiraati inda rasihi bi surati Yasin. Mu ne am na boroom xam-xam yoo xam ne de dañoo yombal ne kii faatu mën nañoo dem sa bopp ba ñu jàng fa suratu Yasin. Kooka mu ngi si jublu Ibnu Habib, waaye xam ngeen ne loolu utee naag riwaayatu Imam Malik, bal ci mu dawwana li Ibnul Qasim solo jëlee ko ci Malik. Te xam ngeen ne Ibnul Qasim moom riwaayaam yi bu xilaaf amee moom mooy mu'tamad, moom la ñuy sukkandiku ci ngiru Imam Malik mi. Borom risaala ne walam yakun dhalika inda Malik amran ma'mulan bihi. Mu ne Malik de moom loola daanu ko nangu de, daanu ko jëfee. Waaw Oustaz Hady, yow lu tax waxoo ñi lay déglu na leen Imaam Malik di imaam bi nga xam ne waa Sénégal ci madhabam lañ nekk, moom da daan tere loolu. Oustaz Hady, est-ce que wax loolu day wàññi dara? Waaw, xam naa li muy wàññi mooy kon ni nga bëggee mbir mi demee su boobaa du ko demee, xam naa moo tax kon waxoo ko. Ci téere bu ñuy wax Albayaan wa Tahsil di téere Ibnu Rushd, mu ne qaala Ashhab, Ashhab moo wax ne wa suila Malikun an qiraati alqur'ani inda ra'si almayiti. Mu ne laaj nañ imaam Malik ci jàng alquran ca boppi ka nga xam ne moo nekk ci sukkaraat. Loolu sax Oustaz Hady am na lam say wax, waaye tey jogogu ñëw ci xadis bi, dañuy leeral rek ñaari masala la ñuy leeral tey. Benn bi mooy aaya bi, beneen bi mooy lu tax Oustaz Hady tuddut ngiru imaam Malik ci mbir mi, tuddut waxu imaam Malik, tuddut la ne ci Xalil, tuddut li nekk ci Risaala, lu tax yooyu yëpp tuddut ko, te ñi koy déglu war koo laaj lu tax tudd ko. Kon Ashhab dafa wax ne dañoo laaj Malik an qiraati alqur'ani inda rasi almayit, jàng alquran ca bopp ki nga xam ne moom moo nekk ci faatu, jàng fa Yaasin. Fa qaala ma sami'tu bi haada. Malik mu ne lii de mosuma koo dégg moom. Wa ma huwa min amali nnaas, nee na bokkul itam si jëfi nit ñi nag. La ma fekkoon waa Madina, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne moo doon mahbitul wahyi, fa la wahyi doon wàcc, fa la saxaaba yi nekkoon, fa la seen xam-xam ba tuuru baawaan fa, nee na fekkuma woon ñu di ko def de. Wa ma huwa min amali nnaas. Ñu mujjee rek mbokk yi, lii mooy suñ partie bu njëkk la rek incha allah, waaye am na yeneen point yu des ci biir waxtaanu Oustaz Hady, ndax par point lañ koy jël incha allah. Su ko defee beneen jotaay bi danañ si ñëw incha allah, daa di jàngataat yeneen point yi nga xam ne moom la wax. Wasalaamu aleykum.